Ok nag, nee naa leen ku koy mën a ku koy jéem day nekk ñu benn te ngontum avion bokkut ak xëyum 404. Askanu Sénégal, jege si leen nii ngeen dénk ma seeni nopp ma xibaar leen. Da ngeen amoon jafe-jafe ngir gis ay meubles yu mucc ayib, ay chambre à coucher yu méngoo ak jamono, ak menuiserie bois Guèye MBK dikk na ngir tàggale leen ak seen jafe-jafe. Waaw, ak menuiserie bois Guèye MBK dafa yëngatu ci lépp lu jëm si wàllum bois. Xoolal ma yii chambre à coucher, xoolal ma yii meuble yoo xam ne bitim réew rek nga yée. Waaye du ay gént de, yéen a ngi Touba Mbacké. Façon meuble bu ngeen mën di bëgg ba façon chambre à coucher bu ngeen mën di bëgg, daw leen ngeen seeti Guèye MBK. Moo ngi nekk Touba Mbacké si route bi jëm Jannatul Maxwa, si wetu banque UBA bi. Boo fa demee danga fa fekk ay ndaw yu xarañ yu maanu mën seen liggéey. El Hadji Guèye moom mooy gérant ba. Boo fa demee dina la teeru tatagal la, lépp loo bëgg ñu defal la ko. Dëggu ak dëggal mooy seen bàkku, seeni wax sàmm nañu ko te seen rendez-vous fonk nañu. El Hadji Guèye ni ma saal ñun liggéey rek la ñu gëm, te client bu fi mën di ñëw lépp lu ñu bëgg rek dinañ ko ko defal. Képp ku leen soxla woo leen si seen numéro téléphone yii, defal 77 698 38 60, 77 698 38 60, baa nga def 76 523 77 85, 76 523 77 85. Am nañu page Facebook, TikTok, Instagram ak YouTube. MBK ngay def rek ngir xam information boo bëgg si ñoom. Dama ni rombati réccu la, yeexati ñàkk la, te ku koy mën a ku koy jéem day nekk ñu benn. Loolu koy dëgg la, mën naa ko wala mënu ko, saa yu ko defee ngeen xam ni roy dund roog ak menuiserie bois Guèye MBK, ñoom rek ñooy ñi ko man. Moo tax ma ne leen menuiserie bois Guèye MBK seen liggéey rafet na lool, bëri kàngam lool ak gaa yu baax, bëri bagage ba ku fi ñëw ne xaas. Dëggu ak dëggal rek mooy li leen ñor. Moo tax ma ne leen fi ngeen ko jàpp kat foofu la, lu baax soofu leen te ku liggéeyul ñu jépp. Ak menuiserie bois Guèye MBK ñoom ñooy bokk.
Jugal doori waar, jugal doori waar, lépp dina baax, lépp dina baax.